Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci ko di ko sama waa ji ci lu ngeen ne yéen a ngi pare seen tabaski. Aada Sankare après dina mais bëgg fàllu sama yaay, nuyu naa la, namoon naa leen. Lii de bu ngeen ko gisee ngeen xam ne je suis chez moi. Tableau bi ma ne ko ci tableau bu ngeen ko xoolee xam ne je suis chez moi. Waa tëmbal tëmbal bi, namoon naa leen nag. Ci lu ngeen nekk? J'espère que ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Aada daa bëgg xar la. Aada, est-ce que yéexul? Aada, est-ce que yéexul? Ah, kan man mii? Yow bàyyi ma. Yow moom li nga commentaire neex na. Waa ci lu ngeen nekk nag? Lan moo xew ci seen TikTok bi temps yi? Xam nga temps yi je suis très occupée, tu vois un peu, non? Je suis en vacances. Tu vois un petit peu, non? Dama demoon vacances, toppatoo waat sama doom yi doon bojj bojjal, tu vois. Xawma lu xew ci TikTok bi. Non, dama demoon vacances, toppatoo waat sama doom yi doon bojj bojjal, tu vois. Xawma lu xew ci TikTok bi. Dégg naa am na meer yu lax ñu doon xataraay. Man ne leen, ma ne ko ñoom de seen rab bi turafel lay do bañ. Wax dëgg Yàlla nag dafa tàng. Ah kay, waa kii nee na biisu mooy buzz. Kan biisu? Biisu de xam ngeen ne meer bu neex la rek bu toog. Ma ne ko ci biisu ngoone de xam ngeen ne meer bu neex la rek bu toog. Séeri Cerno Njaay, meer bu neex la rek, meer bu mën a lijjanti xaalis, meeru nandite. Ma ne ko ci biisu de xam ngeen ne meer la, meer bu neex la rek, meer bu xam ni ñuy lijjanteeg ni ñuy làqaltee, meer bu am link, meer bi mën a décor de. Mu ngi noonu. Biisu daal ku neex la. Man moom sama waay la vraiment, wax fa dëgg Yàlla. Séeri Cerno Njaay, ah, ajaratu biisu jagana, sama xarit boobu vraiment. Ah, jotew maa ngi moom dara nag, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Xale la rek, xale bu intelligent la rek bu toog ci réew mi, macha Allah. Sama cat ak sama catu moroom yee. Waaye yow Babacar Vision Couture, sama waa ji, maa la raw. Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Ak kanaat Sonko. Sonko de mooy baaralee du mës a xeewi. Sonko de xam ngeen ne soos la boo xam ne soos bu ñu togg ba mu dog, def ci petit pois bu ren bi, def ci pomme de terre su ñoro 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 ñoro, lu waaye def dagg sa mburu soos ci. Sonko man xanaa xamoo damay gis sama bopp ci Sonko. Am na live mu ko mosoon a wax naan man damay gis sama bopp ci Sonko, am ku may daggal ay saaga nday, benn patriote naan ma yow ku réew nga, yow ku réew nga. Boobu dama doon live naan xolal naan man damay gis sama bopp ci Sonko rek, kooku daggal ma ay ndey naan ma yow ku yabaate nga, yow ku ma ne ko waaye yow man li ma wax nii lan moo ci jar saaga yi ñaaw yi nii nga may saaga? Ah, Sonko lu waay def boole ko ci mooy suukar. Sonko buy nelaw sax du yëg du tiit, ñu ne ko Sonko. Ah, mu ngi noonu, Yàlla da ko bind, son étoile est très en haut. Maanaam étoile Sonko, waxuma la lampe projecteur. Xam nga am na ñoo xam ne seen étoile lampe pétrole la. Am na ñoo xam ne seen étoile lampe pétrole la, waaye Sonko étoile am ay lampe projecteur la yu weex tàll, barki Sëriñ Saalu, yu saf sàpp ak nuyaa. Waa étoile nag, étoile bëri bokkul. Am na ñu naan sama étoile lii, mais am na ñoo xam ne seen étoile lampe pétrole la, pétrole bu jeex ko fa bàyyi. Moo tax lu waay def boole ko ci. Est-ce que yaa ngi dégg? Tubaarikàlla, macha Allah, namoon naa leen nag, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne leen maa ngi nii rek. Lu xew ci TikTok bi, informé leen ma, ay informé leen ma. Waaye nag dañuy décortiquer, dañuy décortiquer ci vacances yi. Ah, lii mënuma leen koo ñàkk a bañ a décortiquer. Couple Jaara Thiès dañ maa teral, Alioune Diagne ak jabaram Jaara dañ maa teral vraiment, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, dañ maa teral teraanga goo xam ne non, man sax je suis choquée vraiment. Man maa ngi ñëw toog, yaa ngi dégg, Alioune ma naan ko waa, ma di leen woo naan leen waa léegi tableau yi kañ la ñuy dem kii. Alioune naan ma noo demee incha Allah. Njëkkate booba dañ maa defal surprise. Tapote leen live fi ma fen leen. Njëkkate boobu Jaara, njëkkate boobu Jaara damaa defal surprise. Contacté Angèle, Angèle ñëw. Waaye nee naa xale faux compte yi, laa ilaaha illallah. Moo tax man nee naa leen xale faux compte bay ba boo yëpp dangaa demoon ba gis ko dans la vraie vie. Ba ma gisee Angèle dama yuuxu. 1 mètre 90, jekk cekkate ku yor oto bu nooy népp, oto bu mel ni poñse, jekkate ku def ay talon tubaabe di liggéey ca bureau yu mag ya. Moo tax ma ne leen faux compte yii ay daqaaru suuta mbaay bu rog sak, ay bisaab bu wow bu rog sak, ay njàmpe ñax bu rog sak. Yaa njàmpe ñax, mais yaa son grand frère ci ginnaaw. Wax fa dëgg Yàlla, man moom wax dëgg, j'aime bien mes faux comptes. Ay xale yu riis, xale wes wes yi, xale yu am teraanga, xale yu ndamul bu rosetu yoo. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Njëkkate booba Jaara dafa woo Angèle, defanteeg moom ne ko damaa bëgg surprise Rox. Man nee naa du ma jàppe kenn alal. Man xam nga lu may jàppe nit ku ma yëg ak ku ma fonk. Merci beaucoup Saliou bii. Te gis nga Alioune Diagne, mu nekk nit ku baax koo xam ne ku ma respecté, ku ma bëgg, ku ma fonk, ku ma xeebul nag ci daraam. Événement bu mu am, moom bëggul sax ay événement moom di si di du ay événement am sax. Presque mën naa ne waa Sénégal xamuñu valeur am, parce que moom ñi xam valeur am mooy tubaarikàlla galerie yi nekk ay France ak ñooñu ak tubaab yeeg yooyu, parce que li muy def la. Mu nekk nit ku ma respecté. Njëkkate dañ maa defal surprise. Yow daal Jaara dem jël Angèle, ànd ak Angèle. Bi mu àndeek Angèle ni ko damaa bëgg a jëndal Rox ay cadeau. Non, man dama yuux daal ne Angèle, Rox lan la gën a bëgg? Yow jaaru jëndal ma yi parfum Dior yu cher, yi xeetu maquillage Dior yu cher. Ma foog ne Jaara ca la yem. Couple Diagne pare teg ci chaîne en or bu am jamaa bu ànd ak fétiche boo xam ne facture baa ngi nii, 700 et quelques euros la. Facture baa ngi nii, 700 et quelques euros la ensemble la kii bi di jar, ensemble bi bu am kër. Parfum Guerlain yi, Dior yi, parfum yi nii, parfum yi dama doon wut sax ku ma ko jàppale, parce que bari na bari koo xam ne Rosa Dior. Ma foog ne ca la yemati. Couple Diagne ne kii Angèle, xoolal ñu restaurant bi gën a chic fii ci Paris. Est-ce que yaa ngi dégg? Xam nga fan lañ ma yóbbu? Man moo tax nee naa sama rêve réalisé wu na. Tur ba num tudd bi kii kiw mooy fa ñoom Emmanuel daan lekkee yàpp 12 000 euros yi ak yàpp 3000 euros yi, fa ñoom Emmanuel Kayta daan lekkee tubaarikàlla. Mu ngi noonu biscuit ki yaa ko laal, biscuit mënumaa wax tur bi, befkut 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 lañ ma yóbbu. Yaa ngi dégg? Non, dama jaxasoo. Bekkut Seyma, nuyu naa leen bekkut. Yow daal sama njaago VIP Saint-Esprit, alléluia, amen. Taal otoom ndax ma daal di may jël si ci hôtel bi, ne ma kañ dem, daam fa ma lay yóbbu. Ma dem rek, njëkkate yow ndeysaan surprise bi la. Ma ñëw, couple Diagne buure ma ak ay cadeau, jëndal ma tubaari kàlla restaurant bu am maanaa boobu nga xam ne or la ñuy teg ci kaw. Yaa ngi dégg? Maanaam ñii li njàq ci man, est-ce que pour ay 7000 euros, 8000 euros ci benn guddi? Ah moom man dama jaxasoo. Ñu nekk nag ay nit ñu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nee naa xale buy sëy bu ñëw ci Jaara Cees, laa ilaha illallah, ay waay booba jonge. Barki Seydina Muhammad, Jaara de jëkkëram rekk a ko ñor. Xale buy toog di sëy normal la.
Mu nga naan jëkkër ja: "Prends chérie, chérie, tu peux prendre encore." Jëkkër ji naan ko: "Non, merci, c'est bon." Mu ne ko: "Non, prends, prends ça chérie, il faut manger ça." Mu ne ko: "Eh waay yow daal." Mu ngay occupé jëkkëram, di dagg lu nooy di ko jox muy lekk. Tubaab bi civilisé naan ko chérie. Ba pare xaritoo bi ñu xaritoo, yal na leen Yàlla lafal cat. Nee naa couple day am complicité. Ñoom ñaar dañuy wax sax ci ay bët, am benn complicité boo xam ne macha Allah. Mais noo Jaara Cees ba pare, man Jaara mosuma ko woon a gis. Xeetu Jaara, xeetu jongama Jaara Cees, man yéem na ma njool ca kaw. Ba pare tubaab bi am complicité, jéeg buy sëy normal di toppatoo jëkkëram, naan ko: "Bébé, mange, bébé, prends encore, tu peux prendre la ga." Ma ne ko: "Ew waay." Barki Seydina Muhammad. Ma di leen remercier nag bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax naan leen kontaan naa, di leen wax ne leen Yàlla na Yàlla saxal ànd bi, di leen wax ne leen Yàlla bu ngeen gis lu ngeen ragal, parce que man damaa kontaan daal vraiment. Gate bi ngeen ma gate, kontaan naa ci. Xale bu rek la, xale bu jekk, xale bu tubaabe, xale bi bu njëtteeloo si bu ne ko: "Bébé, tu peux prendre là, prends cette côtelette, mange. Est-ce que tu peux, je coupe pour toi, je prends." Ma ne eh, njëkkati Rihanna dëkkul Amérique. Ma ne ko: "Rihanna nga somontoog mbuur." Non, loolu non, man dama yuuxu daal ci macha Allah. Ma ne ko njëkkati Rihanna dëkkul Amérique, Rihanna nga Sénégal toog. Booba duu, booba dal, booba tubaabe. Yaa ngi dégg, nee naa daal jabar dañ koy tànn. Ba pare jëkkëram dafa nekk ci milieu tubaab yi, di liggéey ak ay tubaab yi, tubaab yi nekk ay manager am. Mais boo gisee Jaara ni muy jàppe ci liggéeyu jëkkëram, xam nga Aline, tableau yi muy def, nit ñi dañuy jóge partout dans le monde. Tubaab bi dañuy romb benn galerie, dugg benn, gis ne lii nii kan moo ko def, ñu ne ko diw. Tubaab bi dagg billet dem ba foo ñëw ba Sénégal pour wëri kan moo def tableau bi. Mais boo gisee Jaara, tableau yee ko ñor. Lu waxtaan bi neex ni day jékki saay daal ne laay tableau yi rafet na. Il est mu leer la ne kii jabar daal dañ koy tànn. Jabar daal day am sa jot. Xale bi daal am na jotu bojjo bojjal, am na jotu jëkkëram vraiment. Ba pare nag dafa duus. Jigéen daal day wax ndànk. Man daal bëgg naa jigéen ju am classe, ba pare di bàyyi xel jëkkëram, naan ko mange, prends la, ba pare nekk xaritam. Ñoom ñaar ñuy waxtaan. Am na benn instant sax ñoom dañoo xawoon a fàtte, ñoom ñaar toog di waxtaan, mu leen la ne ñaar ñi ay complicité lañ daal, ñuy waxtaan seen waxtaan. Ma ne ñi Yàlla bu leen ca dugg. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Waaye man daal xale yi ni ñuy sëy daal neex nañ ma. Yaa ngi dégg, sëy nii la wuteeg meer yu lax yu tilim yi nekk ci TikTok bi di kaa talu ñoo sangu, talu ñoo def appel vidéo, jambal seen jëkkër. Xanaa sa jëkkër bu ñëwee Europe sa guddi sa xanaa dinga ko jambal, jël ay ñambi suukar ak jël tubaarikàlla ay ñambi, jël kànja di ko jambal ñi. Waaye am jëkkër taloo koo jambal ndax kaawu TikTok bi. Bu sa yaram tàngee nga naan dangay décortiquer te sa jëkkër di sëy. Man daal jaxasoo naa. Ah, man kay maa ngi doog a comprendre. Xanaa sax maximum sa jëkkër bu fi nekku sax nga jambal ko. Bu guddee nga def sa darab bu weex taal, raxas ba mu set, nga di ko jambal, di jël ay ñaambi suukar concombre au moins. Ah, waaye ni ci TikTok bi ci kaa yi sax da nga ciy gis sa jeeg bu meraale. Da ngay tëdd ba guddi rek yeewu jeeg bu naan lu tax mu wax ko loolu, lu tax mu def ko loolu, ni mu def la ko Yàlla. Ma ni waa man ci ay gént laa nekk. Waa lii lan la ni lii mbaa jàmm la? Ay lii di ah, vraiment je comprends pourquoi maintenant. Yow da ngay nelaw ba guddi ba wëlbati ko. Man keroog tëdd naa nelaw ba guddi, jékki saay rek dégg ku naan noonu la soxoree te iñaan te bon. Ma foog ne man dama nekk ci ay gént. Doomu xaraam la.
Fu ne taxawaalu na fa, lu nekk def na ko. Ma ni waa man dama nekk ci ay gént pour man, ah, damay gént de. Ni ma tëbee noonu di yeewu, njëkkate téléphone bi la, njëkkate live yaa ngi dem. Roxy débloqué ma. Lan moo tax ma lay débloqué? En tout cas ndam mu ngi noonu, yaa ngi dégg. Waa di gërëm nag Abi Diop sama xarit, ndax bi ma ñëwee Paris démb, macha Allah, moo ma assisté suba ba ngoon. Di nuyu Maane Ñas sama xarit boobu, GP bu mag bi, tubaarikàlla, nga bàyyi say itte ñëw toog ak man. Loo yóbbul ci réew mi baaxul. Faatu Saw Rosi sama doomu ndey apaw nag, bëggoon naa leen gis, mais yoon bi dafa xat a xat ba pare kii dafa gaaw. Te gis nga maa ngi ni suba damay liggéey, mais incha Allah damay liggéeyaat 3 jours rek, après amaan naa vacances. Am naa nag feneen fu ma war a dem, mais surprise lay doon. Wax fa dëgg Yàlla, été bi daal maa ngi profité bu baax a baax a baax ak samay doom, di sàjj di filaale, parce que man été duma xuloo, duma xeex. Man été rek laa am. Été daal bu jotee damay defal sama bopp bojju bojjal, def sangu, yaa ngi dégg, nekk ci sama bopp, profité. Xale yi bu ñu amee seen vacances, xale yi jàng tout le temps, bu ñu amee vacances, vraiment je n'ai rien à foutre, je vais m'occuper mes enfants même. Ci loolu daal laa nekk. Ba pare naaj bi dafa tàng, le temps est très beau, wax fa dëgg Yàlla. Ba pare Rox bu bees tàq. Waaw, xulóowuma, xeexuma, histoire ma vraiment. Su ma amee nag sama dëgg bu ma war a wax, dama koy wax, mais fi mu toll gisuma fi dara lu bees, gisuma fi dara lu bees. Toile bi fii dara beesu fi. Fii kaabu fi am lu ci bëri, man maa yëkkati kaay fii, mais fii dara beesu fi. Lenn rek moo fi bees, xanaa Sonko, mais bu weesoo loolu yeneen ci des yëpp ay marketing la, dara xewul. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu TikTok bi yëngoo dëgg dëgg dëgg, su ma amee ci lu ma war a wax damay wax. Léegi samay wax dama koy sakkanal. Xam nga nit ki tam mënoo di topp ci benn wax, di wax, di wax, di wax tout le temps. Vraiment, vraiment, je tourne la page. Chapitre yii ni fi xew nii léegi, je tëj di xaar chapitre bu bees. Non, confrontation Bijou Ngoné bi. Waa Bijou Ngoné, ku ne xam na ne nii lay defee xaw ma nuñ koy waxee. Ah, Bijou dafa changé wala yéen da ngeen a gis beneen Bijou? Est-ce que Bijou bi mu commencé ba tey sax, yéen xam ngeen ne Bijou ndii ni moom mooy jikko Bijou? Xam ngeen ne concentration nii la koy doxalee tout le temps. En tout cas bu lay invité rek, Bijou ku muy invité da ngaa war a toog nga répété. Yaa ngi dégg la woykat ba naan ñàkk réerul boroomam, jàmbaar ca waar wax loo liggéey du yaa ko moom ngem bu leen balaa mu laay invité way boobu ngay répété du noonu. Bijou kat dara changé wul vraiment. Xam ngeen ni Bijou nii la mës a mel. Kon man wax dëgg Yàlla, ah, mais question réponse ki mu ko posé kay xëy na peut-être moom moo kii question tontu rek. Man kay boo ma posé question mooy tontu, mais Bijou moom gisuma dara loo xam ne changé na ci moom. Li mu yéen li muy posé question noonu, yéen moom ngeen di ñurumtu ci seen saali. Li Bijou loolu noonu muy wax noonu, yéen moom ngeen di ñurumtu ci seen maanaam palaasu liggéeykaay yi. Li Bijou wax noonu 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 ci kaw, yéen ñëpp moom ngeen di wax, mais dëggaloo leen seen bopp. Ñun ñëpp xamante nañ ay Sénégalais lañ, xaayaan ku dégg séeréer. Yéen a ngi jëw ci suuf di wax loolu. Moom nag dafa ñëw def la bim de ça, wax li muy wax, mais fii dara beesu fi, ndax li muy wax yéen a ngi koy wax tout le temps. Vraiment, elle a posé la, mais moom question yi mu posé ci yéen rek la ko déggee. Comme yéen ni ngeen di seetaanee nii di woo sa xarit naan ko yaa ngi topp kaa bi, waaye yow gis nga diw, waaye gis nga diw, moom it noonu la seetaanee rek teg ay question. Bijou toppkatu kaa la, meer bu neex la rek bu toog jagana sama wujju boobu aaw tubaarikàllam chéri Thierno Ndiaye. Luy problème bi? Meer bu neex la rek bu toog bu nekk ci boppam. Ah, léegi ngeen bëgg koo ñëw, ngeen bëgg koo def saraxu dëj. Vraiment, est-ce que Bijou Ngoné dafay indiwaat dara lu bees wala mu posé fa question yoo xam ne yéen da leen a choqué? C'est que xam nga réew mi lan moo fi bari? Naafiq. Gis nga réew bu amee naafiq baaxul. Te Sénégal y a trop de hypocrite, y a trop de naafiq. Man moo tax man ak yéen duñu man du ngeen mës a ànd ak man ba keroog ngeen di dee, parce que man ni ngeen di gisee man du ma gisee noonu. Bijou mii mu mel ni question yi yéen da leen a choqué, te pourtant yéen moom li mu posé question, yéen a ngi koy wax.
Yéen a ngi koy wax di, keneen ak keneen a ngi koy wax di, yéen a ngi koy ñurumtu ci suuf di. Des fois da ngeen di gis action yoo xam ne da ngeen koy ñëw toog ngeen expliquer ko. Moom nag mu yëkkati ko ci kaw wax ko, ngeen bëgg koo teg dëmm. Bàyyi leen seen affaire hypocrite yi. Fii Bijou Njaa, Bijou Diagana mënu fee def dara loo xamante ne yéen da leen di jaaxal. Ah, wala moom question bii, est-ce que yéen da leen a bett? Wala yéen question bi dafa ñëw rek pour surprise ci yéen? Mais arrêté leen, arrêté leen, hypocrisie baaxul. Gis nga, nit booy dee na nga dee ci dëgg. Nit booy wéet sax di wéet nii, xam naa ne temps yi TikTok bi calme na, ñëw leen ngeen jël chaise toog. Xam naa bu may fay ñuy taalandoo ñoom ñëpp, mais man keeruma loolu. Man lu dul dëgg man duma ca ànd. Mais dama leen di laaj Bijou ndax dafay poser question boo xam ne yéen sénégalais yéen posé woo leen ko yéen ci seen biir xel ba pare, wala yéen question yoo xam ne yéen toogoo leen waxtaane ko wax ko yéen ba pare. Lii may wax nii, si je m'en tape ma main, est-ce que dama koo fen? Mais fenuma ko. Bijou la leen a jottali lekk, maanaam yéen li nekkoon ci seen xel, peut-être li ngeen bëggoon a laaj, question yi ngeen bëggoon a poser, moom la leen poser lekk. Léegi uwee la ma Bijou Ngoné ku koy laay fal, yaa ngi laay fal ku dara saful, yaa ngi laay fal koo xam ne xam nga kujjee. Bijou Ngoné boo ko taalalee live, loo koy waxal? Liggéeyam lay def. Bañ na ko ba dane concentration, lii la woote. Man ma xam ne lii la woote, ma xam ne fii maa nga fay dem, maa ngi xam ne fii bal yi day ñëw. Waaw, man ma pareel sama bopp rek. Yenn émission boo ci dem da ngay pare, am say tontu teg ko nii. Bu la leeree ne pare woo pour tontu ci yenn question yi, parce que ñun ñëpp ci toile bi lañ nekk. Am na yoo xam ne peut-être des fois même bu la ko nit ñi waxul en face, ñu ngi koy taal live di ko jollu mbeer, wala nit ñaa ngi taal live di ko gaaruwaale, wala peut-être nit ñaa ngi la koy wax, genre truc yooyu. Yooyu dalay leer ne boo demee dala koy laaj. Man it ma pare, man it sama tontu rek teg. Comprendre nga? Bàyyi leen naa féq. Émission am la, émission bi concept bi lii la, xam ngeen ko. Émission Bijou boo parewul nii, boo demee nii après yow da ngay réccu, fekk réccu jëf wees na. Danga naan mooy danga naan pour mooy maanaam yow da nga fay jógee rek mer, parce que dafa saay-saay, dalay def yoo dalay wax, poser la question yoo xamante ne dalay nengeñ, dalay takk. Te bal yi buy ñëw day mel ni yow jour boobu liñ naan boo waree daanu cuune ngay doon, dangay mel ni ku ñu takk. Après nag bu yëf yi paree ci ngay yow comprendre ne ah waa man lii bu ko defee ampleur bi muy am noonu la. Te moom résultat boobu moom la ci bëgg, moom résultat boobu moom la ci bëgg de. Waaw, moom la ci bëgg de. Te tant que yéen a ngi wax ci concentration bi, xaw ma sax nan lañ koy waxe, yéen a ngi gën a valoriser émission. Tant que yéen a ngi ciy wax ni comme ni ngeen ciy débat nii, xam nga émission boobu presque daanaka nit ñi sax fàtte woon nañ ko sax presque. Fi mu toll yéen a ngi koy gën a valoriser waat, yéen a ngi ciy gën a kii. Moom dara safu ko. Bu ko defee ay sponsor am ñëw, millions yu dugg, yaramam gën a tàngaat. Semaine prochaine mu invité waat ñeneen, roofaat leen tàngoor, sponsor yi ñëwaat. Buñ ñëwaatee joxaat ko ay millions mu dugal ci poosam. Bijou Ngoné day liggéey, Bijou amul benn jot. Ma wax leen lool, kooku gone Ndakaaru la, gone Medina la, saraxule la bu rax géwél. Kooku day liggéey de, kooku amul benn temps. Bijou amul xarit, Bijou intérêt am lay xool ci ñëpp nag. Fu ko war a mën a génneel dara day génne dara. Dara nag du ko assumer, moom du assumer de. Ay maa moom li da lay jël teg la ci kanam, ngeen ñëw nga dóor xaaf xaaf, mu pare ne la caaw dem xooli leneen. Keneen tamit ku bëgg a kii mu ne la kaayit noonu, jël dugal ci poosam. Day liggéey, day liggéey de. Détails yi ni ñuy nekk nii, ku nekk di wax nii Bijou Ngoné lii nangam sangam, Bijou loo ne lii bi Bijou bokkul ci benn tim. Bijou intérêt la fi toogal, intérêt dafi la fi toogal. Moo tax bu ma gisee sax ñenn ñi ay yenn côté tim yi, waa Bijou moom est-ce que lii, est-ce que laa, ma ne leen yéen da ngeen a neex. Lan mooy est-ce que lii, est-ce que laa? Yéen kii di liggéey, kii tànk million yaa ngi dugg nii, moom yoonam nekkul ci li nit ñi di wax. Ah, yéen a nekk ci ay affaire tim de.
Moom ay millions mu ngi dugg moom ci poosam. Ngeen di toog di ko laay fal naan ay tim dangam sàngam ak lem ba lewee bi, gis nga lam ko wax ak moom nam ko xoole. Moom ay sponsor ma ngi ñëw, muy tëxëñ ay millions di dugal ci poosam. Du noonu. Bijou nag, ma ne leen Bijou ñëpp la, Bijou ñëpp lay liggéeyal. Day liggéey Wally Seck, day wig, day liggéey ak kenn, képp ko ko soxla mu liggéey la. Sénégal, il faut ñu xam business ak xaritoo. Seen affaire u tim yi da ngeen koy génne ci affaire u business. Business is business. Fii sa intérêt business ku mu nekk mu ngi noonu. Fii tey ci koo mën a dem am fa sa benn intérêt, taxañ fa sa benn 30 millions dugal ci sa poche. Eh, da ngay dem business, jël sa 30 millions dugal ci sa poche, ne ana bana piw piw. Il faut tamit ngeen xaw a xalaat tuuti. Vraiment, man bases yooyu bu ma koy dégg sax ay reetaan damay jàpp. Mais lan la? Man ma xam Bijou, ñu sekk jàmm ak salaam, mu nekk nit koo xamante ne référence liggéeykat la. Tey ma gis ko tey mu dem ci kenn koo xam ne soi-disant ku ma xuloo, parce que fii man dama fay gisul sax noonu. Xanaa koy noonu lante day fekk ngeen mës a gisante wala ngeen bokk far wala ngeen bokk jëkkër. Mais man loolu yooyu mënuma koo tudde noonu. Yaa ngi dégg yu ñàkk fayda yooyu nga xamante ne virtuel la. Comme moom mu ngi dem di liggéey kooku wala genre truc yooyu, ah man tam damay pare ci noonu. Mais loolu noonu affaire xale la, loolu noonu das ist ganz Kindergarten. Nit ku nekk xoolal li nga ma sekk ak sa nit na la ñor. Mais nit ki boo bëggee nit ku la may kanam tuuti nga di ko wutal fa muy jaar ak ñamu war a àndal ak kan ak kan la war a xaritool ak kii yooyu, boo koy def sax da ngay manqué. Yow en tout cas, tant que seen diggante mu ngi ok, yow gérer yow sa diggante ak moom. Comprendre nga? Liggéeyam kese la def. Man gisuma dara lu mu def, parce que question yi bettu leen. Seeni question rek li leen poseel ci yéen la ko gisee. Yéen a taal live wax loolu, mu dégg ko, posé ko question, topp kaa bi comme yéen. Li ngeen di ñurumtu ci seen biir kër yi, di toog di ko attaayaa ak di ko wax naan diw dem na ci kee, diw de def na kee, lee de def na ko. Loolu léegi la jël dajale ba mu egg rek, invité leen ki ngeen koy wax, mu laaj ko ko ci kanamu nit ñi. Nii la demee, parce que da ngeen a naa féq hypocrite. Ci suuf ngeen di wax. Seeni question yi ngeen di posé ci suuf yépp, moom la jël rek tegal leen ko ci kaw noonu rek plein air. Est-ce que lii ma wax nii, est-ce que man dama koo fen? Li ma wax nii fenuma ko. Si je m'en tape maami, nañ waxante dëgg. Bàyyi leen naa féq, bàyyi leen raay raayal ay wax, bàyyi leen nit bu leen arrangé wul ngeen naan lii ak nangam sàngam. Bijou deful kenn dara, mu ngi liggéey ay millions, mu ngi dugg. Loo ko waxee da ngeen ko mës a gis mu tontu kii que ce soit? Du tontu kenn. Bijou lu nekk dégg na ko fi, ku nekk sampal nga ko live, ku nekk wax nga. Da ngeen ko mës a dégg mu tontu sax wala mu cof? Fi mu toll nii, boo demee am na leneen lu muy parewaat. Da ngeen di jékki saari gis ay lampe projecteur yu tàkk yu ngand, wala ngeen gis ay brin almet, ñu naan am na leneen lu muy defaat. Moom ci yooyu la nekk. Bu ko defee nag ngeen taal seen ay diw kay noonu ko jàppee nag mu ngi noonu. Ba mu jógee fim laa, ba mu ko rombee ca njegenaay ba nu ca njegenjaay ba nuyu ko, ba mu ko gisee, ba mu ko nam ko xoolee, nam ko waxee. Man temps boobu laa amatul. Man ci fulla, ci personnalité ci lay dox ak ci dëgg. Man duma hypocrite. Fii nag ku nekk tu es libre, ku nekk mën nga choisir nga ànd ak ku la neex. Wax fa dëgg Yàlla, nit ñi ngeen di tënk pour naan bu kii dem ci kii, bu kii dem ci kii. Am leen esprit de dépassement, bàyyi leen nit ñi, ku nekk fréquente ku ko neex. Yow xoolal yow li nga xool ak yow li nga sekk ak nit ki, parce que defe naa ne toile bi boo ko bëggee contrôler, bu yàggee nga am dépression, parce que koo joxul lekk, joxoo ko mu naan, fayoo ko location, solo siri ba mu ràpp ne ko solal, du kooku yow ngay coacher naan ko nii nga war a def ak nii ak nii ak nii. Ñuy waxante dëgg. Ah, dama jommi. On est en 2026. Kaay ma expliquer la de. Man fii ñiy wax ci man ñu bari, man xamuñu ma. Man des fois dañuy wax ci man lenn sax, ma naan est-ce que ñii nii man la ñuy waxal? Ñoom man ci ñi attardé wu, man newuma ci yooyu de. Des fois dama leen dégg ñu naan lu dal maam Njaay moom la, lu dal maam Njaay moom la. Man maam conseil yu baax laa koy jox. Xam nga ne keroog bi mu demee place Mami Cobra, loolu noonu daa rafet. Tey jii bu demoon tey ngeen gis ko mu wanteeral Mami Cobra benn 2 heures de temps mook Ami Njaay ak Kumba Ja, loolu noonu ay action yu rafet la. Du noonu, àdduna amul benn solo. Mami Cees te dëkk ñëw ba Pikine, sëye ko indi Pikine. Kon bu ñëwee ba Pikine, Te xamu fa kenn, te xaritam nekk Pikine. Noo rafet na Maam Njaay dem fa. Du noonu mu nekk action bu rafet. Man keroog sax man xaw naa caa paccal ñaari rongoñ parce que c'est tubaarikàlla, c'est émouvant, c'est émouvant. Ah ah, wax dëgg Yàlla, da ngeen a war a bojj bojjali dem sangu sangu ji. Sonal ngeen nit ñi, fàtte ngeen nit ñi. Wax yu teeraa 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 teer, wax yu teeraa teeraa teer ngay dégg sax, yow da ngay choqué wu, danga naan est-ce que lii ça va? Temps bi xaarul kenn, le temps passe vite, le temps passe vite. Wax fa dëgg Yàlla. Ba pare keroog romb naa ramadi ko nekk ci benn live di seetaan, ngeen capturé ko naan diw moytul diw de mu ngi ci live. Waa léegi sax, mais waa léegi kon da ngeen di takk bëtu nit ñi pour ñu bañ a seetaan live yi. Waaye nit ku ñëw ci live jàmbur di seetaan, looy capturé ba naan ah diw moytul kii mu ngi seetaan live bi? Waa léegi nit amoo droit seetaan. Ah, TikTok bi de neex na. Léegi yow amoo droit gis kuy live nii, nga ñëw nga toog yow nga seetaan. Non, loolu keroog yow yàq na sama àdduna. Keroog dañoo jël def genre capture, ña toog ca live ba yëpp di seetaan bi, capturer leen, dugal leen ci benn page. Dañ leen a capturer, dañ leen a capturer. Waa Rimus Bambey capturer leen, dugal leen ci benn page. Ma ne ko lii de mitti na. Dem ba léegi dangaa war a am live yoo war a seetaan ak yoo war a seetaan. Est-ce que lii tam nekkul nag dépression vraiment? Yow nga moom sa compte bi, nit di live, amoo droit toog seetaan live bi nii, jàkkaarloog live bi. Léegi seetaan sax dañ lay capturer ne lu tax nga seetaan kii, parce que kii war du moom dafa xuloo kii, kii du wax ak kii, kii du wax ak lii, kii nii. Ah, xam naa moom TikToku Sénégal moom metti na. Ah, damaa wax dëgg di Bijou Ngoné daal, loolu laa amoon ci li may wax ci confrontation bi. Mënuma koo wax tur bi. Lan moo fi kiyaat? Kan moo fi amaat beneen question? Lan moo fi xalaat sama ginnaaw? May décortiquer. J'étais en vacances, gaaw leen, aw ma benn temps. Waaye leusement fësal nag dëbb na réew mi de. Maa xam ngeen ne leusement damaa ñëwal ci korite gi. Leusement da ay sama ñaw yi, sama ñaw yi ci korite gi. Baye Modou Kan Masataak Sayer Ndaak ñëw na ci man, ñëw ci sama doom yi. Waaye ñaw yi am na nag yu ci xat nag. Téer yi nag xeeb ngeen ma, téer yi xeeb ngeen ma. Am na yu xat, am na yoo xam ne duggul. Leusement fashion damaa ñawal, tutu asu damaa ñawal. Yaa ngi dégg, ñaw yi daal bari na bari goo xam ne, mais am na yoo xam ne duggul vraiment. Mais xam naa yooyu noonu duggul moom, dama koy bàyyi noonu rek ba màggal. Tubaarikàlla, macha Allah, la jolie bari na ñépp. Barki Seydina Muhammad, aw ma seen fay de, wax dëgg Yàlla. Ak lan, ak lan, lan moo fi xewaat? Abindooy, abindooy lu mu def? Kan mooy shooting? Ay yow, man fan lay shooting yi? Mujj maa def ci kii yëf yee jamp. Bàyyi lekk, bàyyi lekk bu jour baa fii ma sëppoo sama yére rek, toog jaagar jaagar def sama yëfu laax. Voyage bi daa gàtt, shooting xaju fa woon. Sonko, waa léegi Sonko, man bi ma xëyee siif naa ci. Mais yéen Sonko, mais problème bi yéen lan la ak Sonko? Mais Sonko moom dund na loo xamante ne moom moo gën a metti lii. Mais vraiment lii nii nekkul débat, lii nii nekkul problème. Comme man ni ma leen ko waxee woon rek, Sonko gaynde la, jàmbaar la, vainqueur la, te xam naa ne da ciy génn. Te politique moom moo demee nii. Peut-être yéen a xamul lépp politique, mais politique nii la. Politique nit day wax ay waxam, après 2 ans nga gis mu wax leneen, wala nga gis ñaari nit ànd. Yaa ngi dégg, Lamine Koura Gueye ak Senghor, ñoom ñaar nii lañ ànde woon. Ablaye Wade mi PS la nekkoon, Ablaye Wade PS la nekkoon ci Abdou Diouf. Après dafa dem ber parti boppam. Wala yéen comme xamoo leen politique, wala yéen da ngeen a comprendre ci politique. Politique tout est permis. Politique warta surprise kenn, parce que lu nekk am na ci politique.
Lii nii dal Sonko nii tey, lii nii yéen xamoon ngeen ne lii tôt ou tard day am. Lii man waxoon naa leen ko ca début ba. Loolu noonu mënta nekk. Ablaye Wade avant muy def PDS, PS la njëkkoon a nekk. Ba suma juumul mës na nekk sax ministre Abdou Diouf, wala boog damay fen, wala ministre Senghor la woon. Ablaye Wade mësu woon na yor poste ministre temps PS. Ah, Ablaye Wade yoru woon. Ah, kon baax na. Ablaye Wade yoroon na poste ministre temps PS. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Mais léegi lan la? Na ku nekk doxal. Sonko ngeen bëgg, mais lan la? Toog fi di victimiser wu te naan lii ñaaw na, amul benn solo. Takk leen seen digg, ngeen ànd ak moom, ngeen liggéey, c'est tout, jeex na. Mais lii pour man du nekkul ay affaire. Seen way yu yërëmtal yi ngeen di way naan àdduna yaay booyoo, xaw ma lan ak lan, di lii nii mel ni nit dafa dee ci réew mi nii. Wax dëgg Yàlla, am na ñuy taf photo Sonko di teg ay way. Yéen ñi taf photo Sonko di teg way bu triste boobu naan àdduna yaay boo, waaye yéen ñi lan la seen problème? Lan la lu xew? Yéen, Sonko mu ngi en bonne santé, Yàlla na ko Yàlla mu gën a may wér, Yàlla may ko gudd fan. Ngeen koy tegal wayu triste yi. Lii nii pour lan la? Man lii sama xol bi dagg na ci ba jeex. Mais arrêté leen, ngeen koy tegal ay àdduna yaa booyoo ren fa xaw ma lan. Lii lan la nii? Wax fa dëgg Yàlla, bàyyi leen seen wayu triste yi ngeen koy tegal ak naan ko tooñ nañu laa, tooñ nañu laa. Wax dëgg Yàlla, fii nii ay tooñ amu fi, parce que lii lépp bu amee Sonko la. Ñun xamuñu président bi, ñun Sonko, ci Sonko lañu am confiance ba d'accord ci li nga xamante ne moom la digal jeunesse bi. Ñun xamuñu président bi de, ñun Sonko lañu xam. Ci ay ndigalu Sonko yéen ci ngeen sukkandiku ba fal ki ngeen di fal. Kon léegi problème bi lan la? Loolu kay amul problème. Léegi yéen kay découvrir leen kii toog, ngeen jéem koo découvrir, parce que yéen découvrir loolu leen ko. Yéen Sonko ngeen xamoon, moom moo leen ko, maanaam moom moo leen ko yàqal. Léegi moom mu ngi leen di wan vrai moom mooy kan. Waaye da ngeen di jël seen temps ngeen jàng ko, ndax gan nag bu ñëwee ci dëkk danga koy jàng bëgg a xam gan gi. Yéen fi mu toll ci état boobu ngeen topp toll, ay gan gi bett na maag ay nangam sàngam. Non, bett amu fi, parce que yéen xamoo leen ko, dañ leen ko proposé. Voilà, wala du noonu? Sama jëkkër ji ngeen tegal daal wayu triste yi moom, arrêté leen ko. Vraiment, j'aime pas, j'ai pas aimé, bugguma loolu. Wayu triste yi ngeen koy tegal, ngeen mel ni ku daa deele wala dafa feebar wala dara, te dara da jotu ko, mu ngi en bonne santé. Bàyyi leen seen wayu kii yi. Waaw, waaye nag paa bi nekk Canada, paa bi nekk Canada, wax dëgg Yàlla amatoo argument. Paa bi nekk Canada, est-ce que jotul nag nga bàyyi? Mooy paa bi nga xam ne rek leel bi comme autoroute à péage. Paawu Canada bi, paawu Canada bi, amatoo benn crédibilité. Ba pare léegi say wax dafa terre à terre. Paawu Canada bi, ridicule ne tue pas, tu es très ridicule, wesh. Est-ce que nag jotul nga arrêté? Parce que da nga dem ba da nga ridicule, parce que au début tu es de quelqu'un importance, quand tu parles tout le monde t'écoute. Mais maintenant, moi je te vois quand tu parles, je dis ah, il dit n'importe quoi, wesh. Est-ce que doo bàyyi tuuti nga arrêté? Parce que yow sa xataraay bi ngay xataraay ni man laa comprendre yow pour lan la. Ba pare ngaaka nga, man dama la tegoon nandite, parce que yow fi nga nekkee ngaaka mooy boo xeexee ba am yenn potentiel yi, yow Yàlla mënoon la cee jaar defal la ci say mbir, parce que au début nit ñi dañ la respecté woon, nga am crédibilité. Mais fi mu toll amatoo benn crédibilité, parce que say wax méngoowut. Te en plus njëkkate paa bi dafa soxoroon soxoru secret di ko nëbb. Xam nga ne paa bi ci dil yi ngay dal nii, tey nga génn yëngal, suba ñu neexal la jox la 13 millions nga toog noppi, bu xaalis bi jeexee nga ñëwaat yëngal. Paa bi nag dundu wereyaan gi, lii nii pour lan la?
Pour lan la? Yuuxu bi nga yuuxu yépp, paawu Canada bi sa bopp nga fi nekkal. Boo banquee da ngay ñëw amer dañu. Bu millions yi duggee nga dem jënd ay Tommy Hilfiger, ay Calvin Klein, commencé noos di dem Tour Eiffel di jaabante. Waa julaa julaa, est-ce que yaa ngi dégg? Paa bi su banquee lay yuuxu di ñu tegal histoire yoo xam ne ku ko dégg naan déggal la mu wax. Yaa ngi dégg? Dama bëgg ngeen xam ne réew mi fii ñu ci bëri seen intérêt lañ fi toogee. Fii seen benn doomu xaraam nekkatu fi. Fii nit ñi sont trop intelligents. Te ku ñu jox sa million ñaar du di yëg, ñett du di yëg. Bu ñu la joxee say million nga dëxëñ toog ne pat. Bu xaalis bi jeexee nga génnaat di xataraayu di ñu bëgg di yuuxu. Li ngay wax yëpp paa bi dégg nañ la de, mais gëmuñu la. Wax dëgg Yàlla. Te man en fait man tu m'énerves parce que tu cries. Quand tu parles, tu cries. Waa man nag nee naa xam naa fi mu toll amoo ku la jàmbal. Te nee naa kuy nelaw ak kuy wër ku ko wéttali tëjal bunt bi mënu leen a boole. Te ngaa ñëw ma jàmbal la wala ma may la ñaari daanu punda ndax nga may ñu jàmm, parce que paa bi sonal nañu daal, paawu Canada bi. Bu ko defee tubaarikàlla ma simmi kab bi teg nee. Yaa ngi dégg, diw sama loxo yi vaseline nii xaw laa raayal leel bi. Yëg naa leel bi mu yor de comme autoroute à péage. Ah, ma defal la massage bu doux. Est-ce que xëy na boo amee loolu doo ñu may jàmm tuuti? Doo ñëw ma jàmbal la ndax nga may ñu jàmm, may nit ñi ñu nekk ci jàmm ak salaam, ndax paa bi lakkale na. Paawu Canada bi sonal na nit ñi. Ba pare histoire yi muy wax moom moo terre à terre. Naan diw ba mu ko yebalee këram, ba mu demee këram ba pare paa buy nettal day mel ni kuy fekke, xam naa ko mën a nettali la. Wooy. Xanaa xamoon léegi man ay affaire politique yi man intéressé wu ma, looloo tax. Mais nag wax dëgg Yàlla, sénégalais yi ñuy fowe nii ak di ñu nax, te ku ci nekk sa propre intérêt ngay kaas, man looloo ma naqari. Maanaam toogaluñ fi askan wi, ku ci nekk sa intérêt ngay poos. Xoolal, kaay ma expliquer ne genre menace comme tey jii danga naan dangaa xam secret état, nga ñëw am fenn foo génn, te information yi ñi leen koy jox ci biir état bi la ñuy nekk, ñooy jékki saay ñëw ne la ay diw yor naa du kiyam de, yëngal la ci dossier boobu, nga yëngal, boo yëngal kooku waaf ñëw ci suuf jox nga lekk, bu jeexee nga ñëwaat di ñu tànkal. Lii la, du leneen. Xam nga ne kooku kon Sénégal ñoru ko, kooku propre intérêt moom lay carte. Ma di leen wax na bu leen daanu ci piège yooyu, parce que ñu bari ñu ngi wax ay conneries yoo xamante ne seen propre intérêt moom la ñuy carte, te paawu Canada bi intérêt am lay carte. Comprendre nga? Boo déggee sax ni muy waxee ni, bu dee yow am nga dégg-dégg, nga leer la ne kii wax yi muy wax waxu chantage la. Maanaam dafa mel ni dama téye benn kii, booy xool ay waxam sax du ko eggale, day dagg, day joxe ñamali. Maanaam bu daggee nii joxe ñamali pour maanaam ki moom wax ji bëgg mu bloquer dossier boobu. Paa bi aka maa xam ne muy géeme, paawu Canada bi. Waa paawu Canada bi noonu lay géemee. Léegi kon paawu Canada bi jeex na, léegi kan moo desaat? Oui. Wooy. Ah Kali, ah Kali man, ah man Kali temps yi seetaanu ma ko de. Ma foog ne Kali temps yi moo nga woon ca borom ji ya. Kali nekkul woon ca borom ji ya. Waaye yow man kay mafa ma jaaxal. Waa maf moom daa bàyyi Sonko. Maf waa maf moom daa bàyyi Sonko léegi. Non, loolu man moom gëwuma ko. Maf nga xam dafa bëgg lan la maf def? Maf daa transhumé, bàyyi na Sonko. Naay maf sañu loolu waay. Maf bi nga xam ne dafa bëggoon Sonko ba bëgg a dee, loolu kañ la? Ah, mbaa beneen paa bi bokk ci Tunkara, mbaa paa Tunkara bokk ci. Tunkara moom mbaa bokk ci.
Ah, nit ki de boo bëggee bàyyi daa fekk moom mosoo bëgg. Man de bëgg naa sax ñi nga xamante ne bëgguñu sax wane ne ñoom bëgguñu nit ki. Xam nga nit ki boo ko bëggul sax am nga ci plein droit nga ne bëggoo ko. Kan paa Wave bi, paa Wave bi gëmul dara de. Ay bu ngeen taxawee ci ay mbiram, paa taraw liis laa ilaaha illallaah. Laat Jóob de day ñëw def Wave bu tàng jër mu yàq leen jànjaari bosta njaay te toog leen fii balaa 3 jours. Gis naa kooku jot a jox confiance de. Taraw liis, paa bu gàtt bi nekk dëkku Mohamed Siis bi, paa bu leel bi mel ni tunca, paa bi mel ni taatu kandi. Ay ku ko jox confiance kooku 100 000 bu tàng ko fi bàyyi yàq bu tàng nii mu dëpp vestam. Tey fi ma toog ni ma ko joxoon 300 000 mu saaga Sonko ngoon. Luy loolu? Laay lay la yaa ngi wax ak ku miin, ku miin Wave, yaa ngi wax ak ku miin Western Union, wax ak ku miin MoneyGram. Laay lay la la lan toog leen seetaan, may naa leen 2 semaines, bari na sax. Ah, day dëpp vestam de, kooku bu leen ko jox confiance de. Romb naa ko mu def leel bu xomaat ay sikki mam baramu moom temps yi dafa froissé sax ba pare temps yi moom dafa jeex lu ko dal. Paawu taraw lis bi, paawu Wave bi jeex na temps yi nag ba pare sa sikki moom si da koo bàyyi mu def ay doomi poobar. Xanaa daa am stress, daa am problème, lan la lu ko dal? Yee paawu Wave bi jël rasoir bi nga wat sa sikkim si. Temps yi moom tu as quelqu'un, tu as l'air de dépression, dangaa mel ni ko dépressif fan yi paawu Wave. Suba nag mu taf ma naan yéen a ngi koy gis nii am na doom yu mu bàyyi Sénégal naan tëggkat sabar bi nga amal doom bi yow xam nga man xam naa te man ak yow waxtaan nañ ci naan xale baa ngi nii, xale bi léegi mu mat a sëy. Doo dem nga lijjanti sa doom ji nga bàyyi Sénégal nga xam ne léegi mu am jëkkër. Yow xam nga man xam naa te yow waxtaan nañ te dulkat la boo xam ne nee na man ak moom waxtaan nañ ci xale bi naan ma yow xale bi man ak yow waxtaan nañ ci yow wax nga ma papa ji nee nga tëggkatu sabar bi ko jur yow xam nga tëggkatu sabar bi man xam na. Non, paa bi neex na, paawu Maroc bi loolu laa namm ci moom. Paawu FDC bi ak a perte te tilim day day la la paa bu tilim rek bu yor ay balisam balaa ngoon mu taf ma rox la chancelière dinaa toj. Paa bi nga xam ne ay xuuram daa xomaat. Paa bi yor valise ak ñetti mbuusi 100 francs bi mu def ci yére yi tilim yi, benn bi mu def ci ñaari ko si mu may ma paas, benn bi mu def ci saf super ak xemeeg sookiling ak njàmpe ñax. Bu rombee douche 5 euros yi fay 3 euros sangu génnaat. Paa bi fanaan ci église bi nga perte bee paa bu lax bi. Wuy kii lu mu wax rok si ñëwal ci tàngoor bi ngir Yàlla ak ay yow mii dimbali ma, maa la gën a tàng chéri. Taluma ay kii taluma. Ah, paaw église amul kër, amul kër, ci église lay fanaan. Bu diree valise nii ba guddi day dem ci duusu église xëbal njàmpe ñax ak toloku na sang bu paree lal kii ci église yi fanaan. Amul kër di moo tax gisoo ko buy laaj da ngay gis valise di direeku naan kër. Dëgg la. Pas buy marche la avec des bagages, elle marche toujours avec ses valises. Day yor ñaari valise, benn bi 23 la, benn bi 10 kilos. Ak a perte ci paa day la perte te lax laxa laxa lax bee paa bu lax bi. Kan la? Du ma tudd tudde waaye waa live bi xam nañ ko may waxal. Tudd ma turam de waaye live bi ñi toog xam nañ ki may waxal, xam nañ ki may waxal bu baax. Ngoon mu taal live nag, man maa nam ay live am fan yi daa fay Tarzan.
Cokkaas na bàyyi après tabaski bi, ba après tabaski bi léegi laay ah déedéet, bàyyi leen ma rek yooyu. Ñii may wax nii, ñi moom dama ko sekk ak ñoom, ndax ñoom ay màggetu ci kii lañ, ay màggetu zigaloo lañ, yu jeexal lañ, ñuy toog rek lañ teg seen ñaari biteelu flag di manque di voler. Yàgg naa leen a ruube, dama ko sekk ak ñoom. Fi mu toll nii dama leen di yëngal, buñ taalee seen live taf ma wax ay bal. Mais keneen ku ngeen fi tudd yàq ngeen ko. Dimbali leen ma rek ngir Yàlla, sarax leen ma rek ci li ma nekk nii, bu leen ko yàq. Damaa nekk ci harmonie bu neex vraiment. Kan aada lu mu def démb de? Gis naa ay appel n'absence am. Aada lan la defati? Aada moom fan yi seetaanuma live am, daa taal live. Aada kum joteel? Ma wax ci tabaski bi. Tabaski bi lan laa wax ci tabaski? Man damay liggéey suba di ak tabaski yëpp damay liggéey. Man tabaski wu ma, wax dëgg Yàlla, maa ngi nii toog. Yéen kay laa war a laaj tabaski bi. Kan mooy patriote? Adamo. Maam nelaw naa kuma mbaadaan njaay ma neen ma joojo. L'argent, l'argent sacré, pièce, pièce qui apporte le bonheur et le malheur. D'où vient-il l'argent? À cause de toi, je ay ay. Yow mi bind lool am nga fit de. L'argent, l'argent sacré, pièce, pièce qui apporte le bonheur et le malheur. D'où vient-il l'argent? À cause de toi, jeune, viens se dévergonder, tout devient l'heure, tout devient hypocrite. Eh, l'argent, là. Yàlla baax na cey. Loolu kañ la? Ah, loolu de yëguma ko. Loolu noonu depuis kañ la? Xam nga man seetaanuma ko démb, dafa siif. Aada ku neex la rek. Aada daa am ko bind fii ne aada léegi patriote la. Aada moo kañ la nekk patriote? Aada moom mi nekk doomu Farba Ngom, nekk waa Macky Sall yi pire. Loolu kañ la? Kañ la aada transhumé? Loolu de yëguma ko. Aada kon dafa transhumé.
Mama.
Yaa.
Hallo.
Hallo, was willst du? Ball?
Ja, warte, mach Tür auf.
Ok. Xaaral ma ubbi sama doom, xaar sax ma fayaale live bi. Gars yi, xaaral ma fay, dama sonn. Mooy co xaaral ma ubbil xale yi ngeen wax ma kaa bi, kaa boobu kon man yaa ich komm glace. Yaa na ma Yàlla may na kër yooyu nga xam ne dangay toog rek nga bës commande bi mu ubbeeku. Ubbi bunt rek laa taay. Yaa. Ah? Was?
Salut, madame.
Was?
Salut.
Salut. Surtout.
Tu parles français?
Hein?
Tu parles français?
Oui.
Merci beaucoup.
Merci de rien. Ay waay.
Mama, hast du noch Cola? Ici, on a comment ça?
France gi ñu jógee de moo tax fi mu toll nii ñuy làkk français. Wo waren Sie, Gibson?
Was? Pizza. Darf ich trinken?
Ja, teilen.
Mama.
Hey.
Mama. Können wir? Darf ich ein bisschen Ich das ist so unehrenhaft.
Ja, teilen.
Das ist doch privat zum Beispiel.
Licht aus.
Mama, willst du alles? Soll ich aus?
Maa ngi gars yi, maa ngi coupé, ñii ñëw nañ, live bi yàqu na. Am leen jàmm.
Ich trinke jetzt eh alles aus.
Nan lañu coupé ti sax?